Ayca, ba tey dugg nañ ci garage bi, dugg nañ ci daral bi. Gris ne dañ koy tëjee ci garage bi, ndax garage bi ak daral bi benn la. Ma ne ban garage? Ñu ne ma ci Eumeudi. Ma ne no Eumeudi xamal naa ko ndax sunu ku baax la. Ñëwoon naa fi jël ci Youssou Ndour, vraiment moom it mu indi la fi. Mbëri lépp lu ñuy def rek dañ ne du ma wax ba dem te Eumeudi du ci sànni kàddu. Mu nekk loo xamante ni yaa ko séq ak ñoom, ndax yamoo ci président garage rek, da ngaa njaboote garage bi, njaboote li nga xamante ni moom mooy daral bi. Eumeudi, maa lay nuyu di la ziar.
Waaw, asalaamu aleykum wa rahmatulah. Sama xol dafa sedd, maam baal ma téye tey moom maay téye. Non, sama xol dafa seddaat. Xam nga lu tax? Yàlla dogal na maa ngi koy defal ñu ne.
Dëgg la.
Waaye bii ma ko defal dama ko def fi ma ko war a def. Xam nga lu tax? Man maa doon lang ci oto yi jëm Yaraax.
Dëgg la.
Képp ku jëm Seeraas maa la daan yëpp. Ñu dem ba ci digg bi sama papa bàyyi oto yi, bàyyi lépp, ñëw fii di jaay ay xaraaxi bëy. Kon bu ñu demee ba kii moom nekk foofu, sama papa ak papam tey bu doonee mbër, xanaa bu ma doonee li ma doon war naa si jàpp.
Dëgg la.
Looloo tax ma jàpp ci. Di ko ñaanal nag, parce que nag lii mu ma defal surprise, dama toog ci biir gars yi woo ma wax ma ko.
Waaw.
Maanaam booy jëfle rek na nga jëflante ak gor. Gor gor dëgg la. Moom ak gars yii mu àndal. Ñoom itam chaque jour ka jëfee, Yàlla xam na ne li ma ko jox bari na bariwul. Mais defal nañ ko ñu bari ñu dem.
Dogguñu ko ndax dafa yëkkati 10 car may ko boy, jënd ñaari bolok may ko boy.
Gor la, gor la, gor la, gor la. Bu ëllëgee ñu joxe ay nag ak ay xara. Aywa maam, rafet na. Non, fii la ëppee punkal
ci yow, parce que bi ma ñëwee fi dama am mbégte. Ndax bi ma fi ñëw maak Youssou Ndour, nga teeruñu, teral ñu, moom it mu wax témoignage bu rafet ci yow. Njaboote nga ñëpp, dañuy ñaan Yàlla gën la fi bàyyi, gën la fi saxal. Te li nga xamante ni yaa ngi koy def ci wàllu garage bi, rawatina transporteurs yi, chaque jour yaa ngi koy kaas pour ñu gën leen a mën a teg loxo, gën leen a mën a jàppale, gën leen teg ci yoon ba ñuy dem ci jàmm, ci ñëw ci jàmm. Réew mi ñu ngi koy bàyyi xel. Ministre bi nga xamante ni moo yore lu ni mel na ñëw waxtaan ak yow, def bokk ak yow ndey ak bàyyi, ndax nee naa la yow foo jaar yoon la, te koo joxoon yoon boobu bu fa jaaree fépp day dégg daal.
Kenn du yow.
Avenir la. Respecté na nit, respecté na mag. Booy moom daal li ma ko xamal yëpp mënu ma ko wax sax ndax baax. Booy bu baax la. Yaa ngeen jëf.
Kii moom mooy Baye Baara.
Mooy Baye Baara.
Waaw, kii mooy Baye Baara. Waaw, kii suñu père la. Suñu père la, ñëpp lay yemale. Waaw, ñëpp lay yemale. Waaw, moo nekk nii. Tey dañ ko indi loon drapeau bi. Waaw, pour mu xam ne waaw doomam moo ko indi loon.
Waaw, dina indi drapeau bopp bi.
Incha allah.
Dina passé fii bu neexee Yàlla.
Incha allah.
Maa ngi koy ñaanal rek.
Papa, kontaan nañ ci yow.
Waaw, kontaan naa, kontaan naa, kontaan naa wax. Amin, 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 amin. Amin, amin. Jërëjëf, merci.
Aja gara, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Gris daan indil leen drapeau bi, ban yëg-yëg ngeen ci am?
Waaw, ñu ngi koy sant di ko gërëm, di waa gërëm jeunesse su daral bi yëpp, di gërëm grand Jibi Ba, di gërëm grand Sallo, di si mel ni ay grand ñoom Serigne Ba, di si mel ni suñu patron nag nekku fi tey, dafa génn, Mamadou Kaaw, ñu gën koo xam si Kaaw. Ñu ngi bëggee Mansour Ba, ndax bi combat bi taxaw ba léegi gis nañ si taxawaayam, bàyyiwul ñu ginnaaw. Ñu ngi bëggee gaa yëpp, di bëggee Gris Gamaaji bu baax, ñun ñooy supporters yi, ñu ngi si ginnaawam, lu mu song rek ñu ngi si kanamam, si barke Seydina Mohamed. Di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yokk doole. Waaw, di ñaanal jeunesse su daral bi yëpp daal, na xam ne ñun ñu ngi si ginnaawam. Waaw, grand Kirikou, ñu ngi lay bëggee bu baax, chef supporters yi. Waaw, président supporters yi, ñu ngi koy bëggee bu baax. Waaw, di bëggee jeunesse bi yëpp. Ok.
Aja nijaay, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw.
Tey Gris.
Waaw.
Fan yi passé.
Waaw.
Daan jël bu rëy.
Waaw.
Indil leen drapeau bi di leen sargal.
Waaw, loolu moom kontaan ci rek la ñuy am, parce que Gris moom sunu grand la quoi. Te ñun nag moom wax dëgg Yàlla ñoo nekk si daral bi. Waaw, te ñun moom wax dëgg Yàlla lu baax rek lañ ko xamee quoi. Waaw, te wax dëgg Yàlla diñ ko yokk ñaanal rek te mu jëm kanam quoi. Mbër lamb ju mu am rek Yàlla na ko ci Yàlla may ndam. Waaw, loolu rek lañ ci bëgg. Waaw, parce que moom sunu grand la, te sant nañ ko, gërëm nañ ko, ñun ay rakkam quoi. Billaahi, fu ne féete nañ ñu ko. Barki Yàlla, loolu lañ ci am. Ok, jaajëf.
Jaajëfal di leen kontaane.
Ok, jaajëf.
Seen taxawaay rafet na.
Incha allah.
Jaajëfati waay.
Ok, jaajëf.
Aja gaynde.
Waaw.
Boo amee kàddu yoo ci sànni.
Waaw, Gris moom sunu grand bu baax la. Nga ñaanal jàmm rek. Te grand boo xam ne ñun lu baax lañ ko xamee, te incha allah lu baax lay am. Ndax loolu la ñu woon, loolu la woon waa daral bi yëpp. Te ñu ma xam ñëpp lu baax la lay woon. Waaw, ñun nag amuñu beneen champion bu dul Gris. Dañ koy ñaanal rek combat bu mu mënti am, Yàlla ko Yàlla may ndam si barke Sëñ Tuubaa.
Ayca, gis ngeen li nga xamante ni sànq ba léegi moo amoon, ñu ànd ak Gris wër ci daral bi, ànd ak Gris wër ci garage bi. Ginnaaw bi mu bëree ak amul frein fële ca Tëngéej, am ci ndam, jël drapeau bi doon ko sargalee waa garage bi, doon ko sargalee waa Tëngéej. Waaye tamit Balaa maa jox Gris, dafa am champion boo xam ne fekk nañ ko fi, ñu bëri xam nañ ko lu jëm ci wàllu làmb, mënut a ñàkk tamit mu sànni si ñaari kàddu. Bu ko defee ñu door a jox Gris mu tëj, su ko defee ñu joxante dig daje. Champion.
Waaw.
Atateel, maa lay nuyu di la ziar.
Delloo ziar bi.
Présentel, fàttali ñu tur bi tamit bu baax a baax.
Waaw, man la Boy Kassel. Waaw, presque Man la Boy Kassel.
Yëkkatil micro bi. Waaw.
Waaw, ñu gën ko xamee ci Jean quoi. Waaw, presque Tëngéej moom, daanaka Tëngéej moom amul leen luñ fi deful. Presque maa ngi moom depuis booy la ñuy ànd, dal di ànd. Di bëre mbapat, di toj mbapat. Kon tey jii nii champion yi ngay dégg fii nii yëpp, ñun fuñ taxaw drapeau bi ñu jël nii joomuñu. Parce que bu ñu jëlee drapeau bi dañ naan lii, xam nga, mérito nañ lu ëpp lii, ndax liñ def mbapat sax wane guñ ko ci làmb ji. Kon yaakaar naa, xam nga, am na lu bëri loo xamante ne ay talent yu nekk ci moom, xam nga, instant yi dafa war a mën a ñëw pour imposer, pour wane boppam. Waaw, léegi nag fu mu toll nii ñun dañ soxla ay adversaire comme Ablaye Ndiaye. Suñu adversaire la, Gabaar suñ tamit buñ ko amee baax na. Mais pour l'instant ñun il est temps fu mu toll nii waa Tëngéej dañuy yónnee yaakamte ñu. Instant dañu war a mën a dugg pour wane suñu bopp.
Yëkkatil micro bi, waaw.
Waaw, dañu war a mën a dugg pour yëngal su wane suñu bopp. C'est que booy town nii nañ bàyyi oytonte yi, nañ jël ci gars yi, mais ñoo gën a xam, xam nga, booy tàng yi. Mais boo nekkee da town di tànn ay adversaire, kon du ñu gaaw a bëre. Waaw, dañuy wàcc, xam nga, mais tey gars yi joxe, ku nekk xam nga sa morom, ku nekk xam nga ki la mën. Ñu bëre moom boo takkoon suñu bët sax dañuy bëre. Ndax Gris combat bi boo gisee gars yi naa encaissé na ci ay kook yooyu noonu, ñun ñoo ko entraîné every time, ñoo ko entraîné. Combat bi mu desee ay une semaine da ci amee blessure. Mais yàgg bëre mbapat bi, bëre bi ne ci moom ak jom bi ne ci moom, xool li ne ci ginnaawam yëpp moo waral mu dëggal boppam pour jël ko. Te tey bu demoon ba métti sax, man maay takk ngeen bu dugg jël ko. Waaw, dugg yëngal. Kon bëre dafa ne ci ñun. Waaw, kon na xam nga ko am loo xamante ni blessure lañ bëree ñëw ba ñëw moo waral sax combat bi demee noonu. Mais kooku lu ñuy entraîné, li ñuy entraîné war na Serigne Touba, Gris boo takkoon bët yi sax bu ko téyee da koy escanté.
Waaw.
Waaw.
Non, yow faa ma ñëw seet si la.
Waaw.
Parce que yow it champion nga, mbër nga, na la laam bàyyi xel.
Waaw, mooy yoon.
Benn interview boo xam man ak yow spécial.
Waaw.
Ñu mën ko waxtaanee parce que tamit da ngaa war a bokk ci ñi nga xam dañuy téye làmb ji.
Waaw.
Loolu maa la ko ñaan tey moom dañ koy kii, mais après.
Waaw.
Faa ñu waxtaanee ko.
Yow amal jàmm rek.
Kontaan nañ tamit ci sa teewaay parce que mbokk nday moo koy jur, sa doomu nday bu xewlee saa yu gëstee gis la.
Dëgg.
Loolu dama ciy bég loolu.
Waaw, yow amal jàmm rek.
Maa ngi lay jaajëfal.
Amal jàmm.
Kontaan naa ci yow.
Jaajëf.
Ayca Gris, gis nga li fi jot a xew.
Waaw.
Témoignage bi, mbokk yi, xarit yi, ñëpp ne nañ yaa leen ko ji parce que jërëjëf nekk na baat bu gàtt, waaye ku deful dara tamit du ko dégg. Ah, dañ lay bàyyi nga tëj li nga xamante ni moom mooy waxtaan bi, santaale tamit waa daral bi ak sa xarit yi fi teew yëpp.
Waaw, mais comme ni ko ñëpp waxee rek, yow moom avant tout balaa maa sant kenn dama lay sant yow. Ndax boobu ba léegi yaa ngi ñëw, xam nga, dagg siite yëpp ñëw ànd ak man suba ba léegi dugg ci gars yi. Balaa maa sant kenn dinaa la sant yow ba pare, parce que li nga def nii yombul quoi. Xam nga, dagg sa yite ñëw, xam nga, ànd ak man. Lii rek la nit mënal moroomam quoi. Te dinaa la wax ni góor nga ko séqal, te nañ la woon incha Allah rabbi li ci kanam raw li incha Allah. Waaw, comme ni nga waxee rek, daral bi moom maa ngi sant ñëpp. Daral bi su ma naree wax si ñoom sax fii laay fanaan, ndax ñoom gis nga seen mobilisation. Waaw, su ma waa koñ cité Sococim, waa Tëngéej, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Comme que guddi na, da nga war a nekk ci leneen, naa la bàyyi nga nekk ci. Sant naa ñëpp, gërëm ñaa ñëpp, jaa jëf. Waaw, non, comme ni nga waxee rek sànq moom affaire yi moom boo naree nekk fii di sant fii ngay fanaan. Xaja faa ma sant ko, Mayram faa ma sant ko, ñi ma bokkal ndey ak baay faa ma sant leen. Maa ngi moom ñoo doon combat bi yëpp, ñoo ko waajaloo, ñoo ànd yëg din moo yer moo ko yenu, léeg-léeg ñu xuloo, léeg-léeg sax ñu ne ba xeex ci combat bi. Boo waxee mën na la sax bakkan nga ciy teg, day entraîné fal force. Combat bi nag, comme ni mu ko waxee rek, combat bi dafa des une semaine, am naa blessure, mais ñu topp sama ginnaaw mënu maa ñàkk bañ a bëre combat bi. Même bu doon dañ may dóor ba suma bakkan bi day wàcc, su ma ko jàppee xam naa mu jeex, te loolu rek laa bëggoon. Dóor yi sax man yëguma ko, ñoom ñoo ko yëg. Mais nag li ci kanam raw li bët daal. Waaw, li sunu kanam Waaw, moo tax incha Allah rabbi.
moo dàq.
Jaajëf gaynde, bëgg naa la bër, jaajëf.
Jaajëf champion.
Bëgg.